Waaye noonu tamit la sañcee yeneen dëkk, dëkk bu mel ne Nayda nekk ci wetu Belal, Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko sanc, sanc Jamwali, sanc Xabbaan, sanc Madina, sanc yeneen dëkk yu bëree bëri yoo xam ne la doonoon jubluwaayam rek mooy jàngale ak yare ak liggéeyal sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu. Waaye bokk na ci liggéey yu rëy yi nga xam ne Cheikh Moustapha liggéey na ko, mooy nag forme bi nga xam ne noonu la yoonu murid di doxee, moo ko sàmm ba mu egg fii mu egg si tey. Nga ne ki mag ci njabootu sëriñ bi mooy doon xalifab sëriñ Touba. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Waaye dëkk bi di Touba moo ko gën a jëmale kanam ba mu nekk capital spirituel ci mbooleem murid yëpp. Ci atum 1929 ci la tàmbali di dox ay jéego, wala 1928 ci la tàmbali di dox ay jéego ngir Touba doon dëkk boo xam ne dafay nekk ci moomeeluk Serigne Touba. Ba loolu mujj sotti, Touba doon titre foncier boo xam ne ci moomeeluk Serigne bi la. Loolu taxawaay sëñ Modou Moustapha la. Waaye bokk na ci looloot mooy taxawal bis boo xam ne dañ ci fàttaliku ak a ñaanal sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, mooy bisub tey bii nga xam ne bis bu am sol la ci yoonu murit, te mu bokkoon ci ndigal yi nga xam ne moom Cheikh Moustapha sëriñ bu mag bi moo ko joxoon. Loolu nag da ko def ngir gën a dëgëral identification mouridisme, ngir gën a xamle njàngaleem sëriñ bi, ngir gën a xamle doxiinu murid gi dëgg-dëgg. Ba tey it bokk na ci yooyu mooy sonn gi mu sonnoon ci waa kër sëriñ bi, maanaam ñi am ne ñoo nekkoon ci ron sëriñ bi di waa këram ak njabootam, mooy waa barsàq ñi am ne sëriñ bi da leen fee bàyyi woon di suñuy yaay. Ñoom ñooñee Cheikh Moustapha taxawaay yi gën a rafet daan na ko taxaw ci ñoom, ca la ñuy aajowoo ci lu jëm ci wàllu dund, leen toppatoo di saytu seeni mbir. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Bu dee ñi mu bokkal sëriñ bu mag bi ñoom ñëpp, ñenn ñi moom daanaka mën nañoo wax ne rek bàyyi lañ ko jàppee woon ngir lim leen magee ci at. Ñenn ñet jàppee woon ko seen mag ju baax, mu daan jël alalam di def ci ñoom lépp rek, da ko daan def rek ngir sàkku ngërëmal sëriñ bu mag bi. Soxna May Munatu Suxra nett li na nett li bu am solo, wax ne ñoom de jàppee wuñ woon Cheikh Moustapha ne ñoog moom ñoo bokk baay, ngir da daan def saa buñ masaana ñëw ci moom suñ xewloo ba pare yére boppam la leen di jox, nga xam ne ci lañ daan fomp. Loolu di wane ak woyefam, loolu di wane ak toroxloom. Nga xam ne ñoom buñ masaana dellu seeni kër dañ naan seen taalibe baay, ngir rek doxin wu rafet boobu nga xam ne Cheikh Moustapha doon na ko doxee ak ñoom. Li gën a am solo nag ci Cheikh Mamadul Moustapha, ci gis-gisam bu sori boobee nga xam ne moom la amee woon, ak xam ngim xamoon nit ñi ak ni mu doon jëflanteeg ñoom, taxoon na li ñuy tuddee ak wilaaya da koo nëbboon. Wax nañ ne sëñ Touba da ko waxoon ne Moustapha na nga nëbbu ak wilaaya comme ni ngay nëbbee say jëf yu baax. Moo tax daanaka luy jëm ci feeñal lenn luy nuroog wilaaya ci dunduk Cheikh Moustapha daanaka doo ko faral dégg sax ñu koy wax. Waaye xel mu ñaw te ñor la daan jëfandikoo. Tax na sëriñ Abdul Qadir waxoon ne Cheikh Moustapha daa denc ak wilaayam jëfandikoo sariya akum xel. Cheikh Moustapha daa denc ak wilaayam jëfandikoo sariya akum xel. Nga ne daanaka lu mu sottal lu ne rek ci loolu la ko sottalee. Loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Waaye li gën a yéemu ci ak dundam mooy bi mu nekkee xalifa sëñ Touba moom Cheikh Mamadou Moustapha, xam ngeen xilaafa masuuliya la, muy responsabilité bu diis gann boo xam ne ku ko yàlla teg ci sa kaw teg na ci yow lu rëy a rëy. Waaye ànd ak loolu lépp la mu waroon a taxaw, taxaw na ca taxawaay ba gën a mat. Bu waxtu julli masaana jot, fu mu masa nekk ci ay dëkkam wala ci Touba, mooy jiite ci jàkka ja, te booba mooy xalifa sëñ Touba. Daan jàngal gone yi toll ci jàng. Sëñ Murtada mii di rakkam, Cheikh Moustapha moo ko jàngal Risala Ibnu Abi Zayd al Xayrawaani.
Waaye bu waxtu añ masaana jot, mu daan séddaleel boppam ndab yi. Loolu sëriñ Omar Mbakke, sëriñ Cerno mu sëñ Omar Gelongal nettali na ko, jëlee ko ci sëñ Modou Bousso Dieng mi nga xam ne Cheikh Moustapha moo ko yaral boppam, def ci moom li nekk ci moom. Waaye nag lu lépp daan teeru gan ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci moom, ñenn di ay niti diine, ñenn ñi di ay niti ndombal tànk, daan leen teertu boole kook liggéey bu rëy bale. Waaye loolu du gàllankoor digganteem ak boromam ci déeyaale yem daan déeyaale ak boromam. Kon loolu di wane nit ku mat la woon ci digganteem ak boromam, ci digganteem ak mbindeef yi, lépp matoon na, waaye ci digganteem ak taalibey Serigne Touba yi. Cheikh Moustapha nag dafa waxoon wax ju am solo joo xam ne moom day mel ne bokk na ci ñi jëmmal loolu, maanaam liggéeyal Sëñ Touba ci anam yu wuute lool. Man nañoo wax ne anam miin yiñ mën a liggéeyalee Sëñ Touba yépp, Cheikh Moustapha liggéeyal na ci Sëñ Touba, liggéeyal ci njabootuk Sëriñ Touba. Ndax daan wax naan Sëriñ Touba ci ñeent lañ ko mën a liggéeyalee. Bi njëkk mooy alal ju lew. Xam ngeen tool yi àllarba yim daan taxawal, lu mu ca jublu woon mooy mën a am lu lew loo xam ne da koy dugalaat ci procès yi Sëñ Touba yi. Tool yeneen yu bokkut ak tool yi àllarba yet, loolu moo doonoon objectif am. Kon da ci doon liggéeyal Sëñ Touba. Kon liggéeyal na Sëñ Touba ci àllam. Al ilmu an naafi', muy xam-xam bu am njariñ, bokk na ci yiñ mën a liggéeyalee Sëñ Touba. Xam ngeen ne Cheikh Moustapha liggéeyal na Sëñ Touba ci xam-xam bu am njariñ, ndax ab jàngalekat la woon, ab yarekat la woon, bind na lu baree bari bàyyi fi. Lim fi bàyyi ci discours yoo xam da ko daan def ci période màggal gii, discours yu baree bari la. Lim fi bàyyi ci ay ñaan ci première guerre mondiale, deuxième guerre mondiale, ak ay way yoo xamante ni da ko way, yenn di ay marsiya jëmee ko ci bàyyi taxam ku mel ne Mam Moor moom Soxna Jaara, yenn yi mu jëmee ko ci bàyyi taxam Maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, ak ay dénkaane yoo xam ne da koo dénkoon ay benn benn ci ay taalibeem. Lim fi bàyyi lu baree baree bari la. Kon liggéeyal na sëriñ bi ci xam-xam moom Cheikh Mamadou Moustapha, samp ay daara ak ay jàngukaay yi xam-xam, tànn ay nit jël leen ñu fay jàngale, mu warlul leen seenu dund bañ mën a toog def liggéey bi comme ni nga xamee noonu la ko sëriñ bi bëggee woon. Beneen bi ci des mooy liggéeyal sëriñ bi ci doole, maanaam doole yaram. Xam ngeen ne Cheikh Moustapha bi sëñ bi nekk ci yéen Jolof, mook sëñ Fallu foofu lañ daan, foofu lañ muritoo sëriñ bi, mu defar leen. Nga ne booba sëñ Moussa Ka nee na jàng ak liggéey lañ daan boole, dañ daan jàng boole koog di liggéeyal sëriñ bi. Njañ yii ñu koy tuddee la ko waraloon mooy liggéeyal sëñ Touba moo tax. Kon ni murit yi doon liggéeyalee sëriñ bi, noonu la Cheikh Moustapha doon liggéeyalee sëñ Touba. Ñeenteel bi nga xam ne nag mooy jumtukaay bi nga xam ne mëneef na ci liggéeyal sëriñ bi mooy xel mu rafet. Xam ngeen ne xel mu rafet Cheikh Moustapha liggéeyal na ci sëriñ bi, ndax xel mu rafet lim sottal lépp ci la ko sottalee. Sottalewu ko ci wilaaya, sottalewu ko ci ay pexe, waaye xel mu rafet la jëfandikoo. Ndax xel mu rafet léeg-léeg dañ koy jaawale akuk wilaaya. Cheikh Moustapha nag foofu la sottale lim waroon na sottal lépp. Moo tax kenn ci naari gànnaar yi di Alaaji Muhammad Abdullahi Ibnu Ubaydurahman al Alawi, ba mu koy tàgg daa waxoon: yaa laka min fadlin wa min aqlin razin zinat bihi dunya wa misluhu yazin. Yéem naa ngëneel li nga xam ne suñ borom def na ko ci yow Cheikh Muhammadul Moustapha, waaye maa ngi yéemu ci xel mu ñaw mu rafet mi nga xam ne suñu borom jox na la ko, nga xam ne day mel ne ci nga taaralee àdduna, ci la lépp taaroo. Kon lii daal lenn la ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne Cheikh Mamadul Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wuutu sëriñ bu mag bi taxawee na ko. Waaye nag liñ ci war a gën a jàngatee, gën koo bàyyi xel, mooy ñu xam ne Cheikh Moustapha dafa teel a ñame li ko suñu borom gàll ci loosam, dafa teel a Nangoo doon responsable. Ndax bi muy sañ ci Tindodi 1914, boobu 20 atam bu tegalee tuuti la tegal. Kon teel naa gàddu responsabilité yi nga xam ne gàll nañ ko ci aw loosam. Bi nga xamee ne sëriñ bi jóge na fi 1927, moom sëriñ bi boobu 40 at la Cheikh Moustapha am. Te 40 at bari na ci ñun ñii ñoo am, buñ ko amee dañuy jàppee seen bopp ay gone ba tey, jàpp ne dara waru leen, waruñoo jéem dara. Waaye Cheikh Moustapha ci 40 at la wuutu sëriñ bu mag bi, taxawu yoonu murit, taxawu sëriñ bi ginnaawam, taxawu ay rakkam, taxawu dëkk bii di Touba, taxawu mbooleem taalibe yi ak seex si, ba lépp tegu ci yoon. Procès yi sëñ bi bàyyi woon yépp mu sottal ko. Kon loolu li muy wane mooy nit la woon koo xam ne ku amoon gis-gis bu sori la, waaye nit la woon koo xam ne ku amoon ak njàmbaar la. Ndax jumaay Tuuba bu du toon ak njàmbaaram, fi mu egsi bi muy wuy ji boromam du fa àgg. Ndax xam ngeen gàllankoor yi ci am yépp ak guerre mondiale bi nga xam ne moom la tombeeloon, waaye ànd ak lu lépp mu rooñu ko, daldi jaar fu mu war a jaar ba sottal bëgg-bëgg sëñ Tuubaa boobu. Kon ak njàmbaar war nañ ko war a mën a jàngatee ci moom. Waaye ba tey it jàngee ci moom ak woyof ci ni mu doon jëflante ak mbooleem taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi, rawanti nag ñim bokkal Sëriñ Tuubaa. Ndax sax am na nettali yum ci nettali digganteem ak sëñ Fàllu, am yu sëñ Fàllu doon sàkku ci moom, waaye da ko wax ne ko soo ma nangulee ne sa taalibe baay laa. Sëñ Fàllu nangul ko loolu, mu doog koo defal lam doon sàkku ci moom. Nga ne kon day mel ne li mu bëggoon rek mooy doon taalibe sëñ Tuubaa. Te li ko waral mooy xam giñ xam ne sëriñ bi lim andi ci jaayante rek leef ci mën a jotee. Ndax ba mu leen wooyee foofee ca Ceyeen Jolof, moom sëñ bu mag bi, moom Cheikh Moustapha ak sëriñ Fàllu, sëñ Masamba ak sëriñ Modou Rokhaya Bousso, xamal leen ne leen man mii du ma bàyyi kenn, du ma màggi kenn, du ma nijaay kenn, li fi ne ak taalibe rek moo ci taxaam. Ca lañ jaayantee doon ay taalibe. Kon loolu doon lu am solo lu mat a bàyyi xel. Kon daal yàlla nañu ko suñu borom fayal, moom Cheikh Mamadou Moustapha, fayal ñu mbooleem njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoo ko wuutu ginnaawam ba tey jii yoon wi di dox ba egsi fii mu egsi tey. Tegale nag bu jubee ca ba jiitu la, waaye bu fekkoon ne taxawut ca nam war a taxaw, nam war a taxawee, kon amaana tey niñ ko waxee woon ci njëlbeen, yoonu murit moom weneen yoon la ñuy wax, waaye kenn dootu ko tuddati. Waaye nag loolu lépp xam ngim xam ne Sëñ Tuubaa moom lépp lu mu bëgg luy am lay doon, ak lu jamono metti metti ak fuñ mën a egg ci ay jafe-jafe, loola moom bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa moom gëm-gëmam mooy faaw day am. Loolu mooy gisinu Cheikh Moustapha, mooy aw doxinam. Kon ñoo ngi taxawlu foofu di jégglu ci kàddu yi, lu ci dëng ci doomu aadama la, lu ci leer ci suñu borom subhanahu wa taala la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم.